Incha Allah.
Ok, merci, jaajëf.
Maa ngi fi rek.
Noo gisee yoor appel bi, noo ko dundee?
Ah, yoolal vraiment kontaan naa ci. Damay ñaan chaque année daal ñu ñëw di ko fête rek. Yal na nu Yàlla may wér ak tal ak fekke ba mu koy fekk. Chaque année dañuy ñëw. Man daal damay ñaan Yàlla képp ku fi tase rek nekk Laayeen wala nga nekk Tijaan, yal na la Yàlla may kattan ak wér ba ngay ñëw. Sénégal am jàmm, dëkk bi am jàmm, yëpp am jàmm. Ñu ngi ñaanal suñu sëriñ bi nga xamante ne moo nekk ci xalifa bi, yal na ko Yàlla may wér ak tal ak fekke ak.
Yooyu yooyam gi moom dafa ñëw rek ala daw me. Seydina Issa moom loo wax si moom rek dafa des. Ñun moom bu ma nekk woon Laayeen ab dof laay doon, ñu may sànni xeer. Waaye ba Yàlla na ma Yàlla jàppale ba ma nekkee Laayeen, gëm Baay Laay nag, bëgg Baay Laay, xës si Seydina Limaam bu neex. Seydina Issa moom dama koy ñaanal rek, sama doom yi def examen, yal na leen Yàlla may examen ak mboolem jullit. Vraiment, vraiment li ma gis ci Seydina Issa moom doy na ma lool. Suñu maam la woon nag ba tey.
Lan ngay ñaanal sa bopp ak mboolem ñu fi nekk?
Ñiy def examen, yal na leen Yàlla yombal seen examen. Ñi am wér, ñu amul wér, yal na leen Yàlla may wér. Ñi nekk si tolof tolof, yal na leen Yàlla dindi seen tolof tolof. Ña nekk sa kaso ba, yal na Yàlla dindi seen kaso kaso, ñu ñëw si nit ñi.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf laay, jërëjëf.
Yaay booy, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla.
Nan nga sentir yor yor appel bi, nan nga ko dundee?
Ni ma ko dunde neex lool laa ko dunde. Di sant Yàlla ba mu bari, di sant Baay Laay, di julli si Baay Laay, di sant mboolem ko fi teew. Yéen rajo kenn amul seen pay, ndax ñun amuñu lu dul Baay Laay, amuñu lu dul Rouhou Laay Isaa di ko dunde. Ngeen jàpp ci nag ba mu dëgër, ñu xam fi ngeen di féete.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay ko.
Tey yaa ngi fii ci appel bi ci Cambérène, nan nga dundee appel?
Waaw, appel bi moom ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli si sang-sang bi Seydina Limaamu. Waaw, ñoo ngi waajal appel, ñoo ngi fii si Cambérène. Waaw, taawu maam si taawu Seydina Limaamu alayhi salaam. Fi nañ ubbite appel bi. Soo suñu borom suñu booree ñu añee, bu ñu gontoo dem Ngor. Ñu fay jëlee ginnaaw suba incha Allah ñu dem appel bi Seydina Limaamu après Ngor yor yor. Wasalaam.
Tey ni ngeen toogee nii mbooloo mi bari, lan ngeen yëg seen yaram di xaar xalifa?
Waaw, xanaa sant Yàlla rek, sant Yàlla, sant Yàlla, julli si Yonent ba, parce que wooteem bi ko woote mooy suñu borom mag moo yore moo yónni Yonent bi Seydina Limaamu pour mu woote aji boo day lay moom lañu toog fi di ko magal tey. Waaw, wax dëgg Yàlla yaram bi fii incha Allah ñoo ngi magal bis bi comme ñoo ngi ko jëm ko. Jërëjëf.
An teg ca yaat ma musuma maam Sibori tëjee ka suñu mag Issa Niang, ñëw ci El Hadji Omar Sarr bi nga xamante ni mooy président délégué de quartier Cambérène yëpp. Ñëw nag ci suñu imam ratib Libaas Lo, ñu jël moom ndax ñoom imaam yi ñoom la sëriñ bi yegg ci ñoom, di jox suñu nuyoo ak imam yi ci gox bépp ak yi fi ñëw ak ñi nga xamante ni ñoo toogal sëriñ bi ci gox goxaan yi, tekk ci loxo moom el imam ratib mu jottaleel nu ko. Nuyoo le président groupement central bi nga xamante ni liggéey yu rafet yépp ci diine ji bi la at mépp, macha Allah, ànd ak ñii ñoo yore loolu. Si dinaa kan Yàlla Yàlla gën ko defal wér. Teg ki nga xamante ni mooy adjoint muy El Hadji Diagne Ndoye, ànd ak may.